Mu ne ku njëkk ki wax ne alimun billaahi te jotut a jàng amrullaahi, mu ne mooy koo xam ne al maarifatu ilaahiya, mooy al maarifatu billaahi bi ñuy wax rek, dafa dominer xol ba ba mu mujj lab ci seedu ga muy seedu leer ak wegeeg Yàlla ga, wegoom ga ak meloy ngand ak Yàlla gi. Taluta dem jàngi di yaatal, dafay jàng rek lim soxla képp ci jëfandikoo diine. Xam nga am benn suufi boo xam ne dafa demoon di jàng naxu, moom xamul lu mooy fen mooy fen, dëgg mooy dëgg. Biñ ko waxee daraba zaydun amran, daraba zaydun amran, li ñuy misaale, mu ne mo Zayd ak Amru luñ jote? Ñu ne ko déet, loolu lu ñuy wax rek la. Mu ne amul ma cim cim xam-xam bu ñuy lalee fen de du ma ko jàng, naay wuti jàng dem yoonam. Comme suñu mbokk bu nekkoon fii ci dëkk bi, ci Medina, mooy nga Samb la sant, dafa neex nag, Aliou Samb commencé naxu ci commencement Medina, nat na nat, ñu ne ko naxu dafa jafe de, mu ne jafewut. Naxu dafa jafe, mu ne maa ne leen jafewut. Ñu foog ne Yàlla ko def jox fatu, mu ne du ku ko ba mu bala, mu ne jafe, loolu jafewut. Xam ngeen lu jafe mooy dépense. Mu ne dépense jafe, boo ko bàyyi du la baax. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Bànneexi aljana mënul ëpp doole lii. Bu fekkee lii du aljana, aljana am. Bu fekkee lii du aljana, billahi lazi la ilaha illa huwa, aljana am. Kon fa bàyyi waxoon ne wa adxulu jannatu naimi walam amut, waaye nag loolu bi yumni habibi saakumu xaayatu ne dugg naa aljana te deewuma, waaye loolu mu ngi amee ci barke sama soppe bi, ci barke sama soppe bi. Soppe baay bi kan la? Mooy yonent Yàlla Muhammad. Nga xam ne bàyyi na sama bagage yëpp, nga xam ne Ibrahima Diouf xooloon na ko ne mbaal ak yonent gam daan mbaale di yóbbu aljana. Sidi Baram jël na mbaal ga, Sidi Barama.
Mbaal ak yonent gam doon mbaale te yóbbu aljana. Sidi Barham jël na mbaal ga, mbaal ci sooda.
Woyoo ko de, woyoo ko.
Mbaal ak yonent gam doon mbaale te yóbbu aljana. Sidi Barham jël na mbaal ga, mbaal ci sooda. Mbaal ak yonent gam doon mbaale te yóbbu aljana. Seydi Barham jël na mbaal ga, mbaal ci sooda.
Déglul, ku ne xam ne ne sahaaba yonent Yàlla Muhammad yi àndatoon ak yonent bi si samaanu yonent Yàlla Muhammad, aljana la doon dund. Ku ne xam ne ne sahaaba yi Seex Tijaan yi àndatoon ak Seex Tijaan si samaan Seex Tijaan, aljana la doon dund. Ku ne xam ne ne sahaaba yi Baay yi ànd ak Baay si samaanu Baay, aljana la ñuy dund. Waaye billahi lazi la ilaha illa huwa, taalibe Sang Njaay yi aljana la ñuy dund. Kon mbaal ak yonentu gam doon mbaale di yóbbu aljana, Sidi Barham jël na mbaal. Baay dafa gore, Baay gore, dafa jël mbaal gi, mbaal si ba pare jëlaat mbaal gi joxaat yonentu, yonentu mbaalaat dugalaat aljana. Loolu leer na de. Man a Baay dafa jël mbaal gi ci yonentu, mbaal si Suudaan, jëlaat mbaal gi joxaat yonentu, ne ko mbaalaat si Suudaan. Ma ne Baay dafa jël mbaal gi, mbaal si Suudaan, dugal leen aljana, ne yonentu li ma mbaal Suudaan xeeb naa ko, joxaat naa la mbaal gi, mbaalaatal Suudaan, yóbbu leen aljana. Ku ne xam ne Baay mu taxawee ci malakut ne ko caam ko ca sara di waxee ma abulo ma. Kon bu ma wax malakut kese du leer. Caam ne na su ma ne malakut, gars yi duñ xam ban lay wax, parce que am nañu seen xel di daj asalaat, am nañu seen xel di daj nubuwa, am nañu seen xel di walaay. Waaye nee na caam ne na ma waxal li Seex Tijaan waxoon bi seyri sama ni ka sa doxu jamono. Saam ne ma ban samaan lañ ne, keneen yëgu ne saman asraat jàll na, waaye jàll gi mu jàll day Ñaari kanam mooy Mawlana Cheikh Ibrahima. Sang bi dana bàyyi ñaari kanam la yor. Kanam gii lay taxaw xool gaa yi xëcc leen jas bu leen xoolaat beneen kanam ne leen gaa yi yéen ñëpp maratan uxraa taraw na xajaba. Kon kenn nekk xadatul baxaay bu ko tàqalee bàyyi ñoom ñaar kenn. Waykat bi bàyyi ak yonent Yàlla Muhammad
niroo ne niroo goo xam ne kii moo di kaa,
kaa moo di kii ku mën a way loolu. Kon waykat bi nag bàyyi yonent Yàlla mooy niroo ne niroo goo xam ne kii moo di kaa, kaa moo di kii, kii moo di kaa, kaa moo di
6 ak 9 lañ, 6 ak 9, 6 ak 9.
Saatu xam la tëjël bi ak saatu
ba tëjël, 6 ak 9.
Kon ma ne bàyyi dafa mbaal ci mbaal gi joxaat yonent, yonent mbaalaat mbaal gi dugal ci gaay. Moo tax bàyyi ni dugg naa aljana te déew. Moo tax ñooñu xadara bi aljana la ñuy dugg. Aljana nag sang jaay ne nekkul barab boo xam ne da ngay dox di fa dugg. Safara sang jaay ne nekkul barab boo xam ne da ngay dox di ci dugg. Maam seet maa ngi joxe ci misaal bu jege. Mu ne boo demee garage dafa am oto yi fa nekk, mu ne mu jël ci ñett parce que xel dafa garaaw, waaye boo jëlee ñetti oto rek
diis nga fa
wala sept place ang fa. Tey nag am na yàq sept place, waaye jëlal sept place rek ci garage bi jël fa sept place,
jël fa biis, jël fa
Njaga Njaay. Maam seet nee na biis bi nee na 2000 Kaolack, waaye 6 heures de temps nga def ci yoon. Njaga Njaay 3000 Kaolack, waaye da nga def 3 heures de temps wala nga def 4 heures de temps. Sept place bi ne 4000 Kaolack, waaye nag 3 heures de temps wala 2 heures de temps. Léegi nag yaay xool sa poos, bu ci 2000 ne yaay waxu ba ci 10 bi nga yëg. Kenn du la wax mooy xam nga sa place, da ngay waxu ba ci 10 bi nga yëg. Bu fekkee 3000 si ne da ngay yàqu ba ci Njaga Njaay nga yëg. Bu fekkee 4000 ne si sept place ba nga jëm. Mu ne loolu nga liggéey kon tamit ala kulli loolu li muy teg mooy kenn ku nekk ci fayda bi bàyyi dafa daan teg placement. Am na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak bàyyi te ay xaam leen ci bàyyi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak bàyyi te ay mëccub leen ci bàyyi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak bàyyi te ay xaarif leen ci bàyyi. Boo xëccee mu gën a jege ku ne xam ne tey mboolem li ñuy séddale ci xam-xam Yàlla mu ngi ci loxol Mawlana Cheikh. Waaye am na ñoo xam ne juddoogul ci baay, am na ñoo xam ne ay jigéen leen ci baay, am na ñoo xam ne ay góor leen ci baay. Ñi juddoogul mooy ñi bëgg bàyyi, bëgg tarbiya te jëlagul askar. Ñi bàyyi leen ciru góor. Bu la Yàlla dimbalee nga dajeeg Mawlana Sang Barham, wala nga dajeeg ku dajeeg Mawlana Sang Barham, boo juddoo góor ngay dox cëru góor. Boo dajee kuy weddi Mawlana Sang Barham, wala mu naan gannaaw bàyyi dara amul, wala mu naan seyru amul, wala mu naan bàyyi amul xalifa, boo juddoo jigéen ngay dox cëru jigéen ngay. Waaye billahi lasi la ilaha illa huwa, ñi ànd ak Mawlana Sang Barham ay góor lañ, ñaari cër lañ am, cëru fanaa ak cëru bax. Bu dee majzub nag benn cër la am, jigéen la. Bu dee xam bi ci bàyyi soppe bàyyi, man dama bëgg bàyyi, bàyyi daf ma neex, waaye jëlagul askar, du tariqa du tarbiya, bàyyi nañ ko cëru góor ba xam kamay daj. Bu dajee benn majzub mu wedd la ko xalifa Yàlla, perte na,
cëru jigéen lay am.
Kon
góor ñaar, jigéen benn. Góor ñaa ngi nii
fii, même boo xoolee fee
ay góor ngay gis, boo xoolee fii ay góor ngay gis.
Bàyyi na amal maqaasidu fa xasu maa kaana bisaakal bal man baqa baxdal fanaa. Déglul, déglul, man baqa Man baqa, man baqa. Kon ñi woor te dogaguñ ñang sa fanaa. Sang Njaay nee na saahir rek, saahir, saahir rek, saahir. Koor bu amul dog ndax dina dagat? Koor continue. Ñàkk woor ndax Yàlla gërëm na ko? Koor te doo dog ndax Yàlla gërëm na ko? Laa saama man saamal wa fi riwaayatin wala aftara. Sang Njaay ne ma xëcc mu gën a jege. Saahir rek, ku ne xam na ne bahiima yi duñu woor wala dañuy woor? Xar yeeg bëy